Am na ñoo xam ne bu ñuy jaamu Yàlla dañ ko naan: man de Yàlla defaluma la dara, defuma dara ngir xemmeem àjjana ji, bëgg dugg àjjana taxumaa def dara, waaye ragal sawara taxumaa bàyyi dara de. Li may def dama koy def ndax yaa ko santaane, te yow yaay benn buur bi yeyoo jaam. Li may bàyyi dama koy bàyyi ndax yaa ko tere, te yow loo tere dañ ko war a bàyyi. Yàlla nee na bu àjjana doon jeex danaa ko joxe ñooñu ba ñamay jaamu ngir ma fay leen, bu ñëw duñ fekk dara. Kon ihsaan defe naa am na solo, ihsaan am na solo. Fi mu ne nii ihsaan nag mooy la ñuy wax tasawuf, maanaam iman mooy domaine bi. Déedéet, iman mooy waaw, iman mooy domaine bi, waaye tawhid mooy matière bi koy jàngale. L'islam mooy domaine bi, waaye fiqh mooy matière bi koy jàngale. Waaye ihsaan mooy domaine bi, tasawuf mooy matière bi koy jàngale. Kon ñett yi mbokk yi mel na ni ñëw nañ ci maanaam ci gaar bi war a wàcc. Dan ne woon dañoo bëgg a waxtaan lan mooy melokaani julli dëgg. Maa hiya sifaatu saxsiyatil muslim, yan ñooy melokaani personnage jullit. Mooy jullit mooy ki tënk bopp ci lislaam, waaye na tënku ci yii, na tënku ci juróom benn yee, na tënku ci juróom yii, waaye na ko def bi ihsaanin, bi ihsaanin, ci ak rafetal. Kon mbokk yi, bu fekkoonte ne lu baax dana doy, kon yaakaar naa ne diine yi fi Yàlla indi yépp ak téere yi fi Yàlla wàcce yépp kon du jar muy toll nii mu toll. Waaye nag baax gu baax am na ko solo ak ñàkk gum ñàkk doy moo tax toujours Yàlla yi yeesalaat. Yonente yi jeex nañ, waaye ay nit Yàllaa ngi ñëw. Waaw, kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñi ngi wàcce foofu sunu kàddu. Te doon nañ bëgg nag doon te ñaar lañ wala ñett, maanaam ñu waaw kay, waaw kay, jong jong soxna si na nga def jong, man maa ngi la doon laaj boobu ba léegi. La cey waay ndeysaan, ah yow kay fi ne, la yow kay fi ne da ngaa ah laay la kii kay, waay kii kay wax koo xam ne am nga ci contribution boo war a def, ndax day baax ñi ñuy teewlu ku ci am loo bëgg a kii day nekk lu am solo, wala beneen laaj it boo xam ne nekk na laaj boo xam ne day nekk lu mën a jariñ ñiy déglu ak ñiy teew ñëpp. Loolu day baax ci yu mel nii, maanaam kii wax wax ba ne xaaw rek ñiy déglu déglu ba noppi jóg dem, loolu jamono da ko wees. Il faut nga jox ñaar ba ñett, ko defee li gën it mooy ñooña sàkk ko, bu ko defee nga ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Maam Balla, laaj boobu am na solo. Borom nee na day laaj ndax asaka mënees na koo tas, mënees na koo tas tasar, génne asakay million di ko joxe par 3000 wala par junni. Ah, bu fekkee ña ngi ko jox war nañoo lekk asaka de, kenn mënul ne génne wu asaka. Waaye nag la gënoon mooy asaka ji, pour asaka ji bu gën a bari njariñ, pour asaka ji gën a bari njariñ, am na noo ko gën a mën a doxee ba njariñam gën a bari. Te loolu ku ne xam na ko, ñi nga xam ne dañuy jël seen asaka def koy enveloppe, loolu da leen a neex rek. Waaye fi ne nii am na yoo xam ne kenn réeréewu ko, ndax même ñi jàngul diini ñi ngi déglu, wala ñu den nag koo xam ne bu ñu laajee mu wax leen lu leer. Jël asaka def ko ci enveloppe di ko tasaare, ku ko def dalaa neex rek. Waaye famille boo dem fekk ca ñoo xam ne su war nañ ko lekk, soxal nañ ko. Am nga jarbaat wala doomi sa mag wala doomi sa rak wala sax sa doomi dëkkandoo boo xam ne toll na ci liggéey te amul lum liggéey, da nga koy gis mu gàddu kees di yendoo wër ba ngoon jot. Kooku bu génnee asaka woo ko ba sa kër guddi, nga yëkkati 100 000 ne ko dama la koo lebal, dama la koo lebal, bis bi ma la ko joxee woon déwén laa bëgg nga fay si ma ko. Mu jàpp ne da nga ko koo lebal, mu dem ci 500 000 di góorgóorlu di denc.
Di liggéey di denc ba déwén jot, bis ba jot mu ñëw ne la: ah, tey jii kat nga ma waxoon sa 100 000 ngi nii. Fekk na ma ngay yàqu, ma ngay yaxantu, am na lu ca des. Nga ne ko nag dama ko génne woon asaka, bañ nga yàqu, yaa ko moom. Mu dem ak 100 000 yu daaw ya ak lam jur. Loolu baaxul, loolu baax na. Ah, man loolu gis naa ñu koy def. Gis naa ñoo xam ne bu génne asaka ci koñ bi, dañuy seet xale yu góor yi toll ci liggéey, ñu recensé leen kenn par kenn, ku ci nekk ñu woola yaa ak moom ak Yàlla, ne la damaa bëggoon, damaa amoon 100 000 yoo xam ne damaa bëgg ku ma ko lebal, ma bëggoon la ko lebal nga liggéey, bu bis bi dellu see déwén nga ñëw fii ñu toog man ak yow nga fay ma ko. Boo ko defee ku am jom 100 000 feek déwén, ku am jom ku bëgg a liggéey dana ko jël. La ca gën a neex mooy bu déwénee bu ñëwee ba bu la ko joxee nga ne ko man kat asaka laa génne woon, dama doon bañ nga yàq ko rek. Kooku day daal di am fond. Ah, gis naa keneen koo xam ne bu génnee asaka lépp da koy defub ceeb ca magasin ba, waaye da koy def ay bong bong yi mu jox ko ay boroomi kër. Loolu kenn neewu baaxut, waaye am na lu ko gën. Asaka mbokk yi kenn waru ko génne demoo ci borom xam-xam waxtaan ak moom, mu teg la ci yoon yi gën, mu teg la ci yoon yi gën. Asaka ku jàngul diine du ko séddaleel boppam, ndax ki ñàkk bu fi nekkee, ki amut lum lekk, mbokk yi, ki amut lum lekk moo gën a yeyoo asaka ki amut lum lekk boole ci feebar. Ah, ki amut lum lekk doo nga yem ci, nga xam ne mën naa dem kër Maam Balla xaaraan fa waaye dara dalu, mën naa dem maçon ji, bokkut ak ki amut lum lekk ba noppi feebar. Kon borom xam-xam bi rek moo mën a recenser ci koñ bi ñi gën a yeyoo asaka. Comme ñi kuy génnee ci asaka, demal ba ci kalatana ci diine nga laaj ko. Foofu mën nañ cee yem ci laaj boobu. Li ci topp mooy sëñ bi laaj na laaj bu doy waar. Lim laaj xam naa da koo gis, defe naa mooy imaam bu manqué benn cër. Ah, imaam niñ koy tànne mooy dafa am ay critères yu ñuy teg. La ci jiitu mooy xam-xam. Na man alxuraan bi ñuy jàng bu ñuy julli, na xam luy yàq julli, kon fiq. Waaye na nekk borom der bu set, kuñ mas a tuumaal njaalo ci koñ bi bokkatut, kuñ mas a jàpp ci càcc bokkatut, na set wicc, na xam diine, na man alxuraan. Bu fekkee ñett lañ bëgg a tànn, ñépp bokk mel noonu, am te ku ci gën a fonk boppam nañ jël kooka. Bu fekkee ñett a ngi fi ñoo xam ne ñëpp ñoo bokk xam-xam, ñoo bokk fu ñu jànge, waaye kii daa fonkul boppam, kii day sole sagar, kii day dem di dam yee ka caaxaan, nañ seet ki nga xam ne day sol lu set, di dem ci def am fréquentation yu baax, ñu jox ko imaamatu gi. Bu fekkee ñett dafay nekk ñoo xam ne loolu lépp ñoo ko bokk, waaye am na ci koo xam ne benn bëtam baaxut, buñ tànn kooko de, ndax am na lu ko Yàlla teg manquement, yoonam nekku ci nag, wàññi wutuk mbaaxam, waaye ki ñuy teg ci kanam jullit yi daa war a nekk ku mat. Loolu la téere yépp wax. Sénégal nag boo gisee problème bi am mooy nit ñuy tànn imam dañuy tànn ku ñu neex. Jàkk joo fa gis am na koo xam ne moo fa ëpp kàddu. Imam ba bu ko tànnut it kañuy tànn da cay ànd. Gis naa sax ñoo xam ne dañoo tànn ku leen neexut, ñu laaj seen fenêtre. Waaw, fenêtre bañ nga xam ne ñoo ko joxe woon. Fii lu nekk fi am Sénégal, lu nekk fi am. Waaw, dem dajji fenêtre am yóbbu. Waaw, imaamatu daal, imaam daal mbokk yi lu sérieux la, lu sérieux la. Gis nga imaam bu ñu la ko xasee tànn, wëratoo sax bu tàngee nga sol sa seulement toog sa buntu kër di féexlu, féexloo seulement sax wëratoo ko def, ndax cër bi moo rëy. Diine cër bu ëpp imaamatu amu fi. Loolu nag lu am solo la loo xam ne loo ci wax rek doyut, waaye borom cër bi ma ki manqué cër moom wax dëgg Yàlla bu fekkee lam xam am na ko fa xam tey cëram mat, moo ko gën a yeyoo. Waaw, kooku lañ war a jël. Asalaamaaleykum. Jërëjëf. Muddum koor day sarax la boo xam ne yonte moo ko santaane woon. Mbir nag boo bëggee xam importance bi da ngay xam Illa ja, illay muddum koor, dañoo bëgg ñi nga xam ne dañuy yalwaan bañ a yalwaane ci bis boobu. Dana laabal kooru ki ko joxe, waaye dana tere yalwaani ñii ne ñi néew doole. Moo tax dañ ko war a génne ci bis bi wala buñ nee suba la. Xam nga ki nga xam ne yalwaan lay def di dunde, buñ ko joxee mu fanaanoo ko, lu mu bëgg-bëgg yalwaan du yalwaan yi. Waaye malheureusement gis naa ne léegi joxe muurum koor téewul gaa yi yalwaan, parce que ñi yalwaan am na ci ñoo xam ne dañoo am compte banque di ko fa yóbbu. Ku dem bay am compte nag kenn mënu laa tere yalwaan. Waaye muddum koor la nekkoon illa ja mooy tere yalwaan yi ci bis boobu yi nga xam ne bisu feet la. Ñi ko war a lekk nag mooy juróom-ñett ñi lim ci asaka rek. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati xulubuhum wa fi riqaabi, ba juróom-ñettee mat. Waaw, wal aamilina alayha mooy juróom-ñett yi nga xam ne daal ñoo war a jël asaka. Moo tax ñu naan ci téere yi dañuy wax zakatul fitri ak zakatul maali. Asakay alal, maanaam asakay yi nga xam ne pour at la, ak asakay muddum koor. Kon foofu laa ci bu ko defee koo xam ne nag bëgg nga koo génne, li ma wax léegi rek, borom xam-xam yi ci koñ yi loolu lañ fiy jëriñ. Nit dañoo war di jege suñ borom xam-xam yi, lu ñu toll ñu di leen laaj. Loo bëgg a def demal nga laaj. Même boo waree ngénte war ngaa laaj nu ñu war a ngénte. Ah, ngénte mbokk yi lu ñu def ci lislaam la. Ngénte du mbirum aada, mbirum lislaam la. Kon ki war a ngénte daa war dem ci imaam ji, waaw lan mooy ngénte ci lislaam, nu ko lislaam bëgge? Lislaam ne la ngénte rek bu fekkee am nga, dañoo bëgg nga wutal ko tur sa doom ji. Boo amee xar nga rey ko ca, ka war nga wat ko, peese lu mu tollool nga saraxe ko. Xar mi bu fekkente ne amoo ko ca bis ba, man ngaa xaar ba bis bi dellu si. Boo ko amut nga xaar ba déwén. Bu nga xaar di xaar, bu fekkee amoo ko ba xale bi nga doon tudd màgg, bu amee wërsëg mu jënd xarum tuddam, ndax baayam ba léegi réyalagu comme xar. Loolu ku ko ñeme am tudd ba noppi ne aw moom xar, daa di tudd rek bàyyi, xawma kan da, waaye soxna si moom du fa fanaan. Te ci lislaam nit ki war naa, nit ki sañ naa am doom amulum xar mu bàyyi ko ba bis ba dellu si, ba dellu si waat, ba dellu si waat, ba xale bi màgg. Même bu xale bi màggee am alal te bàyyi amagut xarum tudd, xale bi na jënd xarum tuddam rey ko. Kon gis nga lépp loo fi gis mu diis rek ñoo ko diisal. Diine amul lenn lenn loo xam ne dalay takk taxawal, lépp ma yomb. Maa ngi jégalu.
أعوذ بالله من الشيطان.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Maam Balla. Ma dellu siwaat ci sëñ bi laajoon fu ñu koy dugal. Sadaqaat buñ koy wax, asaka moo tax ñuy wax asaka ji ñuy gën a par at, waaye muurum koor, muddum koor boobu même barab yi lañ koy dugal. Ka ci njëkk mooy faqiir. Faqiir, miskin moo ci topp. Nee nañ faqiir moo tane miskin. Miskin mooy ko amul lu dul menn mbubb, amul lu dul añub tey. Faqiir nag mooy koo xam ne daraam doyut. Kon fuqaraa yi defe naa bari nañ. Mu àllafa xulubuhum mooy kuy doog a dugg ci diine. Wa fi riqaabi mooy ab jaam buñ mukaatabal, nga xam ne ab sangam da ko ne boo ma joxee nangam gore. Ñu ne bu asaka génnee nañ ko ca jox ndax mu wàññi ba kere mooy matal. Xaarim mooy ko ay bor la jël, ku ne sugga ki bor. Sabilillah mooy lépp loo xam ne jullit dañ koy jëriñoo. Ab tëli ca la, gasub teen.